Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa.
Waaw gars yi, mi ngi noonu, premier combat de la soirée ngeen am ci biir géew bi noonu, di dox ci diggante Fils de BM ak Bébé Taye. Arbitre baa ngi noonu di waaj a sifflé. Ñaari mbër yi, ku ci nekk dem nga sa cubukaay pare, waaye dafa mel ni Fils de BM moo xaw a des di defaraat ngemb li ñëwaat. Lay laalaw dernier bidéeli mi ngi noonu. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Tey nekk premier combat de la soirée, journée Dieye Production. Tey nekk dimanche 22 octobre 2023. Grand combat bi di dox ci diggante Ñaabu Ndaw ak Bour Sine. Waaye léegi ngeen am premier combat ci biir géew bi. Mi ngi noonu, Bébé Taye ak Fils de BM. Arbitre baa leen wax règlement yi, li mu nangook li mu bañ. Mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante, diggante Bébé Taye ak Fils de BM. Bébé Taye moom ngeen jàkkaarloo, Fils de BM moo leen wan ginnaaw. Mi ngi noonu, ñu ngi leewatoo, Fils de BM ak Bébé Taye. Ah, Fils de BM mi ngi dóor, Bébé Taye tamit sànni na. Bébé Taye daw na jël ko, jàpp na ngemb li, takku na ko, takku na ko, waaye Fils de BM rasu na, rasu na ba génnaat si, amul problème. Waaw, mi ngi noonu ndeysaan, mi ngi noonu, Fils de Taye, Fils de BM, Bébé Taye. Fils de BM jéem naa déclencher mbor léegi, waaye ñorut. Boobu nekk premier combat bi dox si diggante Fils de BM ak Bébé Taye. Waaw ndeysaan, di ci profité di nuyu wàlla mbay ndeysaan, moom dafa ñëw fii, gars yi nangul mu dugg, moo tax sama reporter bu mag bi. Waaye garaaw tey nañ ko gérer. Mi ngi noonu, Bébé Taye ngi noonu ak Fils de BM. Attention, attention, Fils de BM, Bébé Taye. Fils de BM dafa bëgg a mboot, dafa bëgg a mboot, waaye Bébé Taye dafa mel ni dana ko duma la ko may. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu. Waaw, diggante Fils de BM ak Bébé Taye, ñu ngi noonu ci biir géew bi. Ñaari mbëri, ñaari mbëri yaa ngi noonu ci biir géew bi, jàppante nañ boobu ba léegi. Ñu ngi ci seen premier jàppante ba léegi. Attention, Bébé Taye ngi jéem a takk Fils de BM ba léegi, mi ngi déclenché waat mboot mu may caxabal na ko. Oh, Fils de BM daan na Bébé Taye. Fils de BM daan na Bébé Taye. Fils de BM, Fils de BM daan na Bébé Taye, daan na ko jël bu amul benn werante ndeysaan. Di courage Bébé Taye, félicitations Fils de BM ndeysaan. Te nee naa la Bawol Bawol yi dañoo saf sàpp tey ci làmb ji ndeysaan. Di courage Bébé Taye,